Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, nuyu ñu ngi leen nuyu bu baax te leen ziara. Mbokk yi ñu baaxoo seetaan ci seen site internet bii di Wilaya TV, ñuy am mbégte bu baax a baax ak sant Borom bi subhaanahu wa taala ñu ngi may wér ak tawféex. Xam ngeen ne ñoo ngi fii fi Louga, doon fi abal li nga xam ne moo di gàmmu gi, ànd ko Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Mbacke Soxna Lo, mu doon ko dundal fii fi Louga, ànd ko ak mbooleem rakkam yi ak njaboot gi. Waaye mu amee woon ndigal ci Serigne Mbacke Soxna Lo te mu bàyyi ko woon ci Serigne Cheikh Amadou Mbacke Gaïndé Fatma. Serigne Khadim di ko dundal fii, ko ànd ak wilaya section bu Louga ak mbooleem daayira yi aju ci kër gi. Xam ngeen ne rek ginnaaw bi liggéey bépp yembee ba mu jàll ci jàmm, ñuy ñaan su borom dafa ñu tawfeex ñu fekk waat ko at yu bëree bëri, yàggal fi sëriñ bi, yàggal fi mbooleem bokk yi te nangul ñu suñu jaamu ci guddi gu sell googu. Ñoo ngi fii ba nag ci Louga ba tey, toog ak kenn ci jëwriñ di sëriñ Xaadim Seck, président comité directeur wilaya sën bu Louga, waaye bokk tamit ci membre yu bureau fédéral bi. Sëñ Xaadim, bi lay bàyyi nga nuyoog mbokk ni seetaan laataa ñu dugg yow ci waxtaan wi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Saalix, ñu ngi lay nuyu bu baax, pare di la delloo nuyoo ak mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi suivre seen bi di Wilaya TV. Gannaaw ban sant Yàlla, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di jiital suñu kàddu ci ndokkal jullit ñëpp ci bis bu tedd bi nga xam ne moom lañ génn, di bis 12 ci weeru Rabiul Awal, nga xam ne ci la ñuy fàttaliku ñëw jamono nga xam ne mooy gën di mbindeef, nga xam ne li mu làmboo ci ay ngëneel ak i tawféex ak i xeewal ci googu guddi nga xam ne ci la feeñ, nga xam ne ni ko sëriñ bi misaale ci Jazbul Xulub ay demee yëpp, nga xam ne looloo waral mu war ci bépp jullit bu ñëwee mu fàttaliku guddi googu yi dundal ko. Ñu ngi ciy ndokkal jullit ñëpp, di la fay nuyoo, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim ci nuyoo bu am solo boobu te matale. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax tamit ci jàppandal gi, ndax ku nekk xam na ne yitte bari na ak guddi gi ñu jógee. Mu mel ne gis nañu wilaya section bu Louga ci taxawaay bu am solo bi ci gàmmu gi. Ñu bëggoon a xam rek wilaya, ndax am ñoo xam ne xëy na bu ñu nee wilaya taxul ñu xam lan mooy wilaya. Waaye bu ñu nee wilaya section Louga, kon dafa mel ne ab bànqaas bu féete Louga te aju ci fédération bi. Wilaya bi bu ñu doon ak tënk, kañ lañ ko taxawal fii fi Louga, maanaam kañ lañ ko samp fii fi Louga?
Waaw, jërëjëf sëñ Saalix. Wilaya, comme ni nga ko waxee rek, benn bànqaas la bu bokk ci li wax fédération des groupements religieux et culturels de Cheikh Ahmadou Bamba, mi Ittihad Atbaa'il Xadim li taawuni wa tamassuki bi dinil xawim, nga xam ne sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mooy ki ko taxawaloon. Wilaya nag di ndaw yu góor yeeg jigéen ñi ak jigéen ñu mag ñi, nga xam ne sëriñ Mouhamed Mbacké Soxna Lo, nga xam ne mooy doom ji mag ci sëriñ Cheikh Gaïndé Fatma, mu ko wutoo doon yeggale liggéey bi, moo ñëw dugal ci ndaw ñi ak jigéen ñi. Mu dugal ci ndaw ñi ngir ñu doon ñoo xam ne ñooy wuutu mag ñi, mën leen a taw ba liggéey bi day du mas a sew, du mas a jeex. Wilaya nag genn kuréel la ci biir fédération boobu nga xam ne sëriñ Cheikh mi ngi ko taxawaloon ngir booley jullit ñi, ndax Ittihad Atbaa'il Xadim la wax, boolee mbooleem ñi nga xam ne ñoo ne ci gannaaw sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba Xadim Rasul. Ak déggam nag dafa yaatu woon ci ne mbooleem ku dul jullit rek Sëriñ Touba ci njabootam nga bokk, ndax dafa doon yonent bi saaxir ak baatin. Moo tax képp ku yonent bi njaboote woon rek, Sëriñ Touba da lay njaboote. Moom nag dafa gisoon ne ñooñu ñëpp nag kon ñu ngi ci gannaaw sëriñ bu mag bi, mu jàppoon ne it boole leen ci benn nos mooy waral jàppante gi mën a am, mooy waral luñ song mën ko daan te kenn du leen song ba am ci ndam. Loolu nag mooy Ittihad Atbaa'il Xadim bi. Wilaya di benn kuréel ci biir nga xam ne moo yor wàllum yëngutu yi nga xam ne moo jëm ci biir fédération bi.
Macha Allah, sëñ Xaadim, ci leeral yi am solo yooyu. Kon xam nañ ne mooy wilaya ak fan la jóge, waaye mel na daa am kuréel gu ko ëmb muy fédération bi. Bànqaasu Louga nag bu doon wax, ndax dafa mel ne kon day def fépp foo xamante ne liggéey bi egg na fa rek, ñu taxawal fa ab bànqaas xamante ne day aju ci fédération bi. Louga Bànqaas bi nga xam si te moom mooy section Louga. Kañ la fi wilaaya bi dugg, maanaam kañ la nga fi taxawal? Ci ban jamono la? Ak liggéey bi nan la doon doxee?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, section ngay wax mu lëkkale li ñuy wax ñett sous section, muy sous section adulte bi nga xam ne moom mooy li fédération bi judduwaale. Kon ñaara ci yokk muy jeune ak femme. Mi ngi dugg nag ci Louga nga xam ne Serigne Mbacke joxoon na ndigal Cheikh Abdou Fatah pour mu taxawal wilaya yi ci mbooleem section yëpp. Wax nañ ne Cheikh Abdou Fatah daana wax naan daa am yaakaar lool ci njàmbur, ndax wax na ne bi ko Sëñ Mbacke joxee ndigal lool, Yàlla dafa dogal Louga la ko njëkk a tànte. Kon mën na ne kon ci même at boobu ci la ko taxawal Louga. Boobu ba tey it wilaya mi ngi fi di am jeune ak femme ak adulte. Mën na ne Louga mooy section bi njëkk a taxawal wilaya.
Kon wilaya depuis bi Sëñ Mbàkke taxawalee wilaya ba léegi ci biir muy bànqaas bi fédération bi. Boobu léegi wilaya mi ngi am ci biir Louga.
Waaw.
Naka la ñuy doxee ci biir liggéey bi? Maanaam dañoo benn daayira la bu nekk ci biir Louga wala dañoo séddaliku ci ay pàcc? Ndax ku nekk xam ne Louga du dëkk bu ndaw, rëy na te tamit dafa ëmb ay yeneen dëkk yu ko wër. Ñu gis ne ñooñu dañoo bokk ci mbooloo mi. Naka la ñuy coordonné liggéey boobu noonu ba ñi ci bokk ñëpp ñu mën di leen tënk ci genn boobu?
Waaw, ni nga ko xamee rek, gannaaw ba section day tënku ci ñetti sous section, waaye bu nee sous section lu koy mën a composé mooy juróomi daayira gën jaa néew. Louga nag mi ngi seetlu ko ci juróomi daayira. Daayira yi nag am na yu ci nekk ci biir dëkk bi, waaye it am na yu ci génn dëkk bi. Am na it ñoo ci xam ne xëy na ay membre lañu doon te fa ñuy jóge Yàlla dogal na du ci biir dëkk bi, waaye amagun lu mën a taxawalub daayira, maanaam effectif bu ko mat, ndax ba ci biir règlement intérieur day wax ne fukk 25 nit ngay am pour mën a taxawal daayira. Ki ko amut it am yéene bokk ci yëf yi ba tey mi ngi ci biir du maanaam féete ca dëkk sàngam ba pare mën a féete mën di wuyu si daayira ci biir kii bi. Daayira yi nag ñooy def seeni daje, di daje chaque semaine, semaine bu nekk daayira bu ci nekk daje di daje di nos ak kii ci ñu ko tëralin bi laajee. Loolu mooy lëkkale juróomi daayira yi ba seeni bokk seen nation yëpp di daje sous section bi. Waaw, noonu lay tëddee, maanaam comme daayira bu ci nekk dana daje semaine la muy daje ak yi yëngatoom bu waxtu woo xam ne maanaam 45 jours yi ne sous section bi daje. Bu dajee loolu ñu doon liggéey nag mooy yéeg doon liggéeyu sous section bi, waaw.
Daal suñu liggéey quartier bu nekk ci biir Louga, saa bu ñu fa amee lim boo xam si ne mat na ab daayira, dañ fay taxawal ab daayira ngir demukaay ba gën leen a mën a jege. Bu dee ci dëkk boo xam si ne dafa nekkul ci biir Louga waaye dafa nekk tamit matub daayira, dañ fay taxawal ab daayira. Kon ki nga xam ne dafa bëgg a dafay dégg wilaaya te xëy na nekk ci Louga wala nekk ci dëkk yi ko wër te bëgg cee bokk, kooku fan la mën a jaar ba mën a ñëw ci mbooloo mi ànd ak ñoom liggéey bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Ki nga xam ne dafa ne biir Louga te Yàlla dogal mu am yéene tàbb ci biir mbooloo mi, dina am ci jaar yooyu séddlu ko ci biir dëkk bi bu ko ci gën a jege, moo xam bu mu dëkkaale la, moo xam boo xam ne bu jugoon di wujji kat moo ko gën a jege. Booba it am na nu mu tëralee, ndax am na ku ko jiite, am secrétaire général, am lépp. Bu yëgloo rek incha allah dinañ ko jaaree ci ki nga xam ne mooy wàllu administration, dina ko xamal li nga xam, ndax it Serigne Cheikh daa waxoon ne kat ab jullit rek moo ci mën a bokk, ab jullit. Bo gannaaw ba nga doon ab jullit la ngay nangu mooy tëralin bi, ndax wilaaya du mbooloo mu tënk noonu rek di dox, waaye dafa am lu leen tënk, ñu am statut, am règlement intérieur. La nga xam ne mooy yi nga xam ne mënta ñàkk ci point yooyu des na la ko gaaral ba nga nangul ko sa bopp, na muy doxalee it ñu gaaral la ko. Boo ko xasee nangu te doon ab jullit rek moom bokk nga ci. Waaw, boo ko xasee nangu te doon ab jullit rek ak foo mënti këroo mën ngaa bokk ci biir mbooloo mi.
Waaye loolu mooy identifier nit ki, wane ne kii bokk na ci mbooloo mi. Ndax xëy na bu dee ci ak col déguisement, li ngay waxee, nit ki mun naa sol lu ni mel te xëy na bokkul ci mbooloo mi. Mais li wane ne man su ma ñëwee ne bokk naa ci mbooloo mi, dem naa ci mbooloo mi, bokk naa ci, lan laa mën a joxe firnde ji wane ne man mii li ma wax lu tege la, ma wane ne man bokk naa ci mbooloo mi?
Waaw, li firnde loolu mooy ginnaaw bi nga ñëwee ba nangu tëralin bi, am na carte de membre boo xam ne moo ciy boolee mbooleem boo xam ne membre la, nga xam ne membre yi yëpp koy am. Ndax bu dee colin gi rek xëy na tisi la buy jaay, ku ne mën koo am, waaye bu dee carte de membre bi moom képp ku dul am membre des la ko jox. Waaw, xëy na loolu mooy xaajale diggante nga xam ne day solo comme ni muy solo ak nga xam ne da cee bokk. Carte de membre mooy leen taqale, ndax carte moo la ciy boole, moom it moo la ci mën a génn mooy ñàkk ko am. Waaw.
Carte bu ko xasee am, Da nga ciy bokk, da nga ciy bokk wala kulli xaal, wala carte yi am na yemukaay boo xam ne boo ci eggee day jeex?
Waaw, carte bi am na yemukaay, ndax tey ki xas a dugg dagg carte bi dafa mel ne ku ñëw engagé wu ne bokk naa. Léegi engagé moom am na lu ko yeesal, mooy at mu jot da ko yeesal ci rosi, da ko yeesal ci rosi. Kon mees na wax ne ndax bu demee ba yeesalatu ko, ndax dafay tekki ne bokkatul. Waaye am na diir boo xam ne dool ci 2 at ku ci toll te yeesaloo te yëguñ sa benn gànt bu la tey yeesal, lu dul ne da ngaa toog ba nga sax, dañuy jàpp ne yaa ki taxaw ne mënatuma bokk ñooy yéen a yam, yéen a yam at. Waaye fii ak yaa ngi yeesal carte bi ak di nangu tëralin bi lan la sartaloon nga cay dox ci mën a nekk di continuer doon jullit moom, kooku moom dara du ko ci génne.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa kon dañ lay bàyyi rek nga daal di dem sa kàddu yu mujj.
Jërëjëf sëñ Saalix, dafa mel ne kon kàddu yi day dem ci la biire mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci biir. Ci leen jiitu mooy ñu xam ne kat liggéey bi Yàlla, ndax ki nga xam ne moo ko taxawaloon di sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dafa am fu mu toll ci boromam, am xaas gu mu am ci boromam ci mu mën a taxaw ne sama seet yoonu jëm ci Yàlla mu doy ne nosu mbindeef yi neen, waaye gis ma bu ci gën a gaaw gën cee gàtt daayira ma indi leen ko. Daana su ma gisoon nag bu ko gën a gàtt gën koo gaaw ma indi leen ko, waaye moom laa gis mu gën a gàtt gën cee gaaw. Loolu nag kon xam nañ ne lépp luy may Yàlla rek doonul lu yomb, doonul loo xam ne caaxaan koy def. Kon mbooleem lum ne tëralin la ci biir rek, ka ci bokk daa war a sàmmonteeg loolu, daa war a sàmmonteeg loolu ci góorgóorlu ci kéemtalaay kattanam. Ndax dagg carte ne bokk naa te xëy na tëralin yi nga xam ne mooy yi Serigne Cheikh fondé woon yëf yi nga xam ne mooy jëm ci wàllum éducation ak social, mën na ne mooy xol bi, dara soxalu la ci. Kon dafay mel ne yow mi ne rek ab jullit laa te defoo ci dara loo xam ne lislaam dig na la ko. Maanaam bu fekkee da nga ne ab jullit laa, day doon ci kaw rek, waaye ci biir ga dara new fa. Loolu nag mooy soññe bi nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ci biir war nga ko bàyyi xel, ndax ngërëma Yàlla kat lu yomb. Ku la ko fàggul yoon moom la ne nii nga jaar pour am ko, na nga jàpp ne boo ko moyee rek la ko xañ du moom sa bopp la. Ñaareel ba it mooy ñi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi, xëy na ñu ci bari dañu umpale ci jàpp ne wilaaya day loo xam ne dafa làmb waa kër Sëñ Mbàkke Soxna Lo. Am ñoo xam ne seen dégg gën naa xate noonu, jàpp ne sax waa kër Sëñ Xaadim la, am ñu jàpp ne waa kër Sëñ Cheikh, waa kër Cheikh Moustapha. Déedéet, ñun sax ni ñuy dégg waa kër Sëñ Tuubaa nga xam ne képp ku dul am murid rek jàppewuñ la ci ñooñ sax, wilaaya romb na foofu. Wilaaya képp ku di jullit rek desee mën a tënk, képp ku di jullit rek xam nga ab ko xaadir mbaa ab laayeen mbaa ab ñeseen. Ndax ci biir kuréel da ngay dem léeg-léeg ci section sàngam fekk koo xam ne du murid, day wuyoo leneen, fekk fee. Loolu nag mu doon yittee seen Cheikh fexe ba jullit ñëpp booloo, ndax fi mu ne ak wuute xalaat mës a jamono. Waaye Serigne Cheikh daan wax naan xiiroog ngaal gi moom bakkan dong la, bakkan dong la. Mooy nit ñi muñ ñoo fex bu bokk benn xalaat, ndax suñu borom a dogal nit ñi wuute. Waaye nag li nga xam ne ñoo ko bokk muy ay pas-pas, ay ngëm-ngëm, ak li nga xam ne ñoo ko bokk muy lislaam la koy ñoŋal, buñ boolewut du mas a sotti. Ba tey ñi nga xam ne doon na ci biti te xëy na tàbbegul te gis mbooloo mi, xëy na am xemmem te fu bokk ci, ñu leen koy ibbi rek ci xamal leen ne du loo xam ne des ko tudde loolu dara xudos wala loolu murid gi comme ñun jàppe ma murid gi mooy jàpp ne képp ku newul aslamtu nafsi jébal naa rek ci seen diw mi sant Mbàkke mbaa ñuy wuyoo Mbàkke mbaa cib seex rek mënoo cee bokk. Déedéet, kuréel gi romb na foofu. Maanaam ni séddalikoo di ay jullit, kay di laayeen mbaa mi xaadir mbaa mi tijaan mbaa mi nangam, waaye nangu na tëralin liggéey bi rek di wuyoo jullit mën na ci tàbbi, ndax yëfi jullit ñi la, yëfi jullit ñi la. Sëriñ Cheikh na daa jàppoon ne Sëriñ Tuubaa mooy ki doon yéen zaahir wa baatin, kon moo war uuf jullit ñëpp. Kon képp kuy njaboot rek njabootu lislaam la, njaboot Sëriñ Tuubaa nga. Waaw, ndax waltu basir yeletaama dawaa man Sëriñ Tuubaa da doon ñaan bay ñaan sama borom ne na nga def may mbégum ñi nga xam ne ay yetim lan ban fàtte see na ñàkk nañ ay baay. Kon moom waxul yetim, wax ci yetim muridi mbaa yetim nangam, waaye daa jàpp ne képp kuy ab jullit rek di ab yetim, suñ borom na nga ko bëggale ci moom ba mu fàtte ne ñàkk na ndey ak baay. Waaye nag sunna seen sax la wax ne moom la ñëw ngir yeesal ko, kon da ko doon saahir ak baatin. Kon képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha ak nga xam ko nga ñàkk koo xam, yaa ngi ci njaboot Sëñ Tuubaa. Kooku nag Ak ku mu fi mën doon ak fu mu mënti booba, boo xasee nangu tëralinu liggéey bi rek mën na cee bokk si. Maanaam xatewul kon ni ñu ko jàppee ñun, jàpp ne yëfi Daaru Xudoos la mbaa yëfi sëñ Mbàkke Soxna mbaa yëfi nangam. Lu ci nekk nag daa mënta ñàkk ko sos, nga xam ne mooy fondateur bi. Waaye nag sëñ Cheikh bi mu fondé ba noppi, turam feeñ ci fenn. Boo laajtewul ñu ne la sëñ Cheikh ko sos, du danga koy liir ci tur bi, ndax Ittihaad Atbaa'il Xadim li taxaan wa tamasuki bi diinil xawi nga ñëw fee ñu ne wilaaya. Kon dara feeñ ci li kërale mbaa nangam. Xëy na nit ñoo am esprit ne fee la juddoo rek, xëy na waa Daaru Xudoos la, waa nangam. Am ñoo ci xam sax xëy na ñu ngi ci biir, waaye dañuy jàpp ne ñoom yëfi nangam, mbaa ngay laa biire diw. Ndax li sëñ Cheikh waxoon ne lu baax la, te lu baax képp ko gis am képp koo xam ne boo doon dugg àjjana da nga jàpp ci loxoom duggaale ko. Nee na kon yéene ko ci mu tàbb ci liggéey bi. Léegi nga am yéene jooj nag, waaye da ngay wax nit mu ne la man kat waa nangam laa, masala mu ne la waa Daaru Muxti laa mbaa waa Daaru Salaam laa. Liggéey bi nag yaatu, gën naa yaatu noonu. Ku def jullit rek, ku def jullit rek mën nga cee tàbbi. Waaw, kon liggéey Yàlla boo xam ne buñ sañoon képp kuy jullit mën cee tàbbi. Ndax xool naa yoon jëm ci Yàlla kat mu dee no sa mbindeef, waaye bii laa gis mu gën cee gaaw, gën cee gàtt, te ñu yéene ñëpp àjjana. Kon nag buñ sañoon ñëpp ñëw tàbbi ci biir, ndax liggéey la boo xam ne dimbalante moo ko sos, ndax li taxawu ni wa tamasuki, jullit ñi jàppoo ba pare dimbalante. Loolu sëñ Cheikh teg ca dañuy Ittihaad Atbaa'il Xadim taxaw wa tamasuki bi diinil xawim, te lépp gënul diine. Kon daal ñu ngi ciy laa biir ñëpp ci ko koo xam ne jàpp na ci yow te nga nangu tëralin wi daal nga tàbbi ci, ndax lépp njariñ la.
Macha Allah, sëñ Xadim, mel na leer la am solo. Xam naa ko dañ lay bàyyi rek nga daal di tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan.
Waaw, baax na, jërëjëf sëñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax yow it ci jàppandal geek lépp ak temps bi ngeen ñu may pour ñu mën a leeral lu bari loo xam ne xëy na lënt na ci bopp ñu bari ñoo xam ne ñu ngi gis mboole mu leen neex te xëy na ñu jàpp ne bokkuñ Daaru Xudoos mënuñ cee bokk mbaa dana bokk feneen mu tee leen cee bokk. Di sant bu baax it ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi, muy képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci biir Wilaya TV. Leen sant bu baax di ñaan suñu borom jàppandal liggéey bi ak mboolem seen bi yëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Khadim Seck, ni ngeen ko waxee woon, moom mooy jiite comité directeur Wilaya Jeune bu Louga, aju ci kuréel gi di fédération bi. Di ngeen kàddu yu am solo yi ñu dénk. Kon li mu wax rek, buñ ci sukkandikoo day mel ne kon kuréel gi dafa représenté ayab suñu borom ci àdduna. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, muy dimbalante ci ak ragal Yàlla ak bu baax, te bañ a dimbalante ci ak noonu. Te kuréel gi dafa mel ne loolu rek moo ko tax a jóg. Ñuy ñaan suñu borom bi defal ñu tawfiix, nangul ñu, nangul jullit yëpp. Kon ni mu ko waxee, ni mu leeralee kuréel gi ni muy doxee ci fédération bi ci mbooleem ay bànqaasam, waaye ni mu ko leeral tamit ni mu doxee fii fi Louga ak ni mu séddalikoo, ak képp koo xam si ne bëgg nga cee bokk, fi nga mën a jaar ba bokk si ci, ak dénkaar bi mu def ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a bokk. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm bu baax équipe technique bi ñu àndal, sëñ Baye Modou Tall, sëñ Ahmed, sëñ Aline Badara, Soxna Daba, ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon depuis ñuy waajal gàmmu gi ba léegi ci liggéey bu am solo bi. Ñu leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.